Li ñuy waxtaanee bokk na ci lu jëm ci wàllub élection locale yi, app bi jàppaguñ ko, ban taxawaay, ban jàngat lu jëm itam. Asalaamaaleykum.
Adama.
Waaw.
Maa ngi lay siyaare.
Delloo ziar, Mamor.
Yaa ngi jàmm?
Sant, waaw, alhamdulilah.
Maa ngi lay ñaanal bu baax, di ñaan siyaare sax sa di ñaan gudd fan ak wér ak xéewal. Di siyaare Maba baax ca Fatick, ñaan gudd fan ak wér. Élection yi nag ñu ngi ci, ñu ngi koy waajal. Maanaam képp koo xam ne bëgg nga cee falu maire daal, da ngay gox ba nga dëkk, nga jéem faa liggéey lu la fal. Suñ ko defee daal dana am solo lool. Mbirum ndox mi nag nit ñi sonn nañ ci lool, ndax ndox mi bu njëkk forage yi nga xam ne nekkoon nañ fi, nit ñaa ngi ko yoroon seen jàmm ak seen salaam, mosuñu cee wax benn baat. Mais léegi daal koo seen ma nga bu soo takk morso bu xonq di soow ci mbirum ndox mi. Jaaxal na nit ñi lool. Président daal loolu war na ci defaat ak njàmbat, ndax loolu da lay yokk ci noonu daal. Nañ xool ñi ñu ko jox, buñ ko mënta yoon ñu delloo ko ña ko yoroon, parce que bu njëkk forage yi amuñu woon ay problème, nit ñi dañoo yor seen jàmm ak seen salaam di root seen ndox, duñ manqué ndox. Yooyu xoola Touba ci boppam sax ni muy manqué ndox fii. Am na forage yoo xam ne doxatut ba sëñ bi Muntaxa ci boppam daa mujj woo laat ka maire Touba bi ne ko jàppale ma ci ndox mi, ndax ya am naa ci teew yaakaar. Ba fii ne laat dugal na ci loxoom, te wóor na ma ne bu ci dugalee loxoom moom, ndax laat ab taalibe la moom, luñ ko woo ci lu jëm ci mbirum lu jëm ci Touba rek dana ci taxaw, dana ci xaar tànk tubaab. Bu soobee Yàlla moom, comme dugal nañ ko ci léegi, dutu ndox dutu manqué moom, incha Allahu rabbi. Am naa ci yaakaar bu baax moom. Yaakaar naa ne Abdou Lahad Ka moom, comme sëñ Muntaxa dénk na ko ndox mi, bay ñëpp rafet ci njort, ndax daal moom sax ci bëgg na Touba ba sañoon Touba duñ manqué dara. Même travaux yi mu ko dénkoon sax muy université boobu, woo na ko ci, sant ko ci, ne ko won nga ma ci lu kawe sama njort, yey naa ci nit ñi, ndax ñu bari ba ma la ko joxee saytaan jaaroon nañ ci di ko jéem a yàq, waaye Yàlla dogal na seenu gis naa ci loo xam ne si yaakaaruma ko woon sax. Kon il faut que nit ñi préparé wu dem ci élection yi te bàyyi coow li, ñu waxtaan déggoo ci. Il faut que ñu def loolu, buñ ci déggoo rek kenn ku ne sa base nga dem fa. Ku mel ne monsieur le ministre Makhtar Ba, boo demee Fatick maa ngi koy toj, ñun ñëpp ñu nga ci gannaawam la ñu nekk, ndax da leen ko ji, da leen di jàppale guddeeg bëccëg, suba ngoon, du bëgg dara ñu manqué ko, lépp lu am Ndakaaru da bëgg mu am fa. Loolu kooku boo demee tàllal loxoom da koy am, waaye waxi kese moom du tax a gañe fenn. Ku bëgg a gañe daal, defal na ñooñu ma lim, ndax seenub liggéey man teg naa ci saabal. Man nag du ma wax lu ma gisul. Monsieur le ministre Makhtar Ba, Abdou Lahad Ka Touba, maire Touba, ñu ngi liggéey loo xam ne delloo yaat na leen seen poste, te incha Allah daañu fa dellu. Keneen ku mën a doon nag, boo toogee ci Dakar gi di wax rek di layaam layaami, bu élection jotee da nga mere ku loolu def dara. Bu boobaa nag bu ñu ko jiiñ président, yow ma ne ca gox ba ñu faloon la fa, xamal yaa fa xañ sa bopp loo fa jaar. Merci beaucoup.
Jërëjëf Mamor Dia ca Patte d'Oie. Ñu daal di jël keneen. Coowal ndox mi, Aquatech ak yeneen ci wàllub forage yi, jafe-jafe yi ñu am, élection locale yi, ban taxawaay, ban jàngat? Ci 88.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Birama Ndiaye.
Alaaji Saasi.
Alaaji, maa ngi lay nuyu bu baax, di kontaan ci yow.
Jërëjëf Alaaji.
Di la ñaanal jàmm, di nuyu sa technicien, di ziar sa fekk am di jàmm yëpp.
Ñoo ngi la koy delloo.
Birama. Nga baal ma ko, mais waxal ministère du commerce ni ko consommateur yi sonn nañ de. Waaw, na ko dégg, ministère du commerce na nga dimbali réew mi, réew mi li ñuy jënd métti na. Birama nag gouvernement maa ngi koy jégalu, parenthèse la, waaye fi ma jëm mooy ci wàllu fisc boobu nu war a fay Sénégal.
Waaw.
Mu dugg ci réew mi jëm ci sénégalais yi. Te lépp jóge ci suñu koom-koom, ñun ñi nga xam ne ñun ñoo ko moom, suñu moomeel la. Ay nit jóge bitim réew ñëw di ko exploité, di yóbbu lu ci gën a bëri, ñun presque gisuñ ci dara. Ba pare nag ñuy sàcc lu xaalis nag, parce que leen ni sàcc la, ndax li ki di nga jël ci àllam boo ko fayul wala ngay nëbbut bañ koo fay, ab sàcc nga. Kon may jàppale waa Forum Civil, waa Forum Civil bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi leen di jàppale baax a baax a baax ci loolu, nañ ci taxaw ñu fay ko réew mi, mu dem ci doomi réew mi. Birama. Réew mi dara ñàkk fi, Yàlla, Yàlla, alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla dimbali nañu. Mais affaire bi ni ko séddale moo baaxul. Dafa am ñoo xam ne benn catégorie rek ñoo koy jël di ko séddoo, bàyyi ñenn ñi. Soo ñëwoon tey Xombol, dëkk bu ñuy wax commune Ngoundiane, xool dafay génn ci basalte. Basalte bu ñu bépp fa lay génne. Lii mi ngi jaar ci autorail bi, lii ngi dugg ci réew mi, li di génn bitim réew. Mais tey boo demoon Ngoundiane tey nga yërëm leen. Soo demoon fële exploité or ba tey, tey nga yërëm leen. Soo demee fële exploité zircon ba nga yërëm leen. Waaye sagam foofa la soo soqee koo te ñoom gisuñu seen bopp. Asama ak réewum Sénégal, état Sénégal na taxaw ci lii. Réew mi am na lu ko mën a yor, am na meññeef yoo xam ne ma nga jógee ca Yàlla, Yàlla moo na ko jox, moo dugg ci askan wi, mais dafa am benn catégorie rek ñoo koy séddoo. Loolu du dëgg, du yoon. Wasalaam.
Jërëjëf Alaaji Saasi Mbub ca Xombol Gaar. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Salaamaaleykum.
Birama Ndiaye.
Aha.
Ak yow waay.
Sant, alhamdulilah.
Mbaa lañ jiree.
Mbaye, waxal gars yi sa ginnaaw ne yaa mujj ba 21.
Ah, sama gars yi dégg nañ la ba guddi ah. Bon, di nuyu Alaaji Saa si mboobu moomu génn, wax na xam-xam. Birama, bëggoon bokk ci débat bi. Bon, bisimilah naa bi ko. Man damay ñëw ci mbiru côté élection bi. Élection yi bi ñu génnee 2012, Birama, gars yi dañu leen rukk ba ñu furi weex tàll. Président Macky, ñoom ñu ne duñu déposer recours. Qui ne dit rien constant. Ñu ne président bi dafa sàcc. Léegi ñu ne leen yéen dafa sàcc, ñu ne fichier bi baaxul. Ñu nañu audité fichier bi, ñoom ñoo ci d'accord oon. Sénégal yëpp di ñooy témoin loolu. Mais Birama, élection 2017 bi 47 liste xaw ma, da ngay wote ba mujj yow sa bopp sax, yow journaliste bi da ngay mujj jaaxle, dañ ko lal ci suuf mu tombeek nag taw bu méttee méttee méttee. Yàlla dimbali état bu Sénégal ñu réussir ko, mais sinon élection yi da doon yàqu. Mais lan lañ bëgg? Amuñu lu fees clando. Boo gisee ma ne la coow li dina gën a bari kanam la jëm. Lii moo tax ma la koy wax, ñiy wax ñëpp amul kenn ku ci waxal askan bi, kenn ku ci nekk dafa bokk ca parti, ñu nekk bitim réew ak ñu nekk fii ci yem. Ndax benn anecdote laa lay jox: am na ñu fi doon laaj courant, jox nañ leen ko, est-ce que tax nañu noppi? Am na ñu doon laaj tali, jox nañ leen ko, est-ce que tax nañu noppi? Leneen la ñuy waxaat ñoom instant bi nii. Li ma la wax rek, dañoo bëgg a toog. Boo bëggee toog da ngay am feuille de route, du dëgg, am programme, am projet de société comme bi président Macky Sall am. Mais amuñu loolu. Yee fitna rek ci wax, yee fitna ci jëf. Mais waxu maam Cheikh ba dafa ñëwaat. Gis nga dëgg, képp ku ko fooye ak ki koy dëggal ñoo yem àtte. Fii ku fi indi musiba sa kaw lay xëbb. Nañu ñaan jàmm. Président Macky Sall, réew mi fi mu ko fekkoon ak fi mu ko yóbbu tey, boo xoolee sànni sa bët, man fongale mi lay commencé ñëw fii ba la muraille du Chine nag, li fa président Macky Sall def, kuy waxal yàlla xam ni kii def na, te coow du fi jóg. Ndax instant président day dem bàyyi fi yeneen i soxla, parce que soxla yëpp yàlla suñu borom yamalewul, dafa jox ñi ay milliards, jox ñi tuuti, te ñun ñëpp ay jaamam lañ. Foog gars yi delloo seen xel, bàyyi yi ñuy def amul benn maanaa. Voilà mon opinion. Joko njël.
Jërëjëf Mbaye Laye ca Cambérène, ci moom la ñuy yëkkatee jotaayu xibaar yi. Sant leen, gërëm leen, gërëm bu baax Pape Abdoulaye Dieye mi féete woon ci xarala gi. Ci kanam tuuti page Ramadan moo ñuy wucc ci togg bi, buñ ca noppee Sud Éducation bu 6 waxtu jotee, ki la di Marie Rosalie Ndiaye ñëw ak yéen ci xibaar yi ci yaatal, ci français lay doon.